Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey dañu am benn interview, benn entretien bu yaatu boo xam ni dañ ko séq ak koo xam ni xam nañ ko lool ci wàllu transport. Lan moo tax ñu def waxtaan bi ci wàllu transport tey? Dañu nemmeeku ni yàgg nañu koy joytu, chauffeuru Sénégal yi yiy dem Mali dañuy jànkuwanteeg jafe-jafe yu metti. Waaye nag dafa bëgg a ëpp, ndax fan yële passé am na benn doomu Sénégal bu ñu fa reyoon, bal lañu ko dóor mu faatu. Waaye dafa am kaneen koo xam ni itam xale bu tuuti nekk chauffeur, ñu rey ko. Loolu nag muy bëgg a ëpp. Loolu mooy li tax ñu bëgg a séq waxtaan ak Tamsir Ndiaye. Kenn dootu ko présenté, yàgg ngeen dégg ñuy dégg turam ci ni muy sonne, ni muy defee njàmbaarte ci kaaraange ñeel transporteur ak ñiy dawal camion di dem Mali. Alors Tamsir, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Mansour.
Waaw kay, li tax ñu séq ak yow waxtaan mooy dañu nemmeeku ni chauffeur Sénégal yi ñu ngi jànkuwante ak jafe-jafe. Am na kenn koo xam ne déjà moom la ñu rey démb wala barki démb foofee ca Mali. Mën nga dellu soit ci assassinat yooyu, rey yooyu ñuy def chauffeur Sénégal yi ci Mali?
Waaw, Alaaji Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal encore une fois.
Merci.
Di wax ne luñ ci sonn rek, yow sonn nga ci lu ko raw.
Mu jaay.
Ngi lay ñaanal Yàlla, di site bi am solo ba mu doon ay télé ki rajo.
Incha Allah, amiin yaa rabbal alamin, incha Allah.
MMD Média, macha Allah, yàlla na Yàlla xeb dolli.
Jërëjëf Ndiaye Diatta.
Li nga xam ne nag xew na Mali, wax dëgg Yàlla dañ koy naqarlu, ndax bii nii dafa gën a métti. Lu tax mu gën a métti mooy ndaw la am 35 at. 35 at, chargé woon, jógee Sikasso ginnaaw Bamako di ñibbisi Sénégal. Bi muy ñibbisi, dañoo toxal seen poste bi. Fi ñu ko toxal mooy 100 kilomètres de Bamako. Biñ ko toxalee 100 kilomètres de Bamako, poste yi ñun Sénégalais yi dañ fa sonn, parce que da ngay ñëw ci poste war faa fay 3000 francs. Nga ñëw ci poste, ñu ne la da ngay fay 30 000 francs. Loolu li indi nag jéye bi, parce que dañ ko wax da ngay fay 30 000, fekk mu yónni woon apprenti mu yàgg fa lool. Mu demal boppam moom chauffeur bi. Mu demee moom Assane Dia di négocier ba tombé d'accord ak ñoom ci 3000, te waroon na fay 1000. Ba mu négocier ak ñoom bay génn nag, ci la ay samba booy ñëw dal ci si kaw poste bi, dóor leeni bal. Moom dóor nañ ko juróomi bal. Loolu moo indi mu faatu.
Juróomi bal.
Li juróomi bal moo ko dal moom Assane Dia. Mu ngi dëkk wetu Tassette, 4 kilomètres de Tassette la dëkk bi tudd. Dafa fàtte turu dëkk bi, mais amoon naa ko. Mais daf ma rëcc. Mais li gën a métti rek mooy dafa nekkoon jàmbaaru fàkk tëdd ci seen kër.
Allahu akbar.
Nekkoon xale boo xam ne tey mën nañ ne bàyyi way juróom ci weeru koor la accidenté woon, génn àdduna. Muy nouveau breveté. Bi mu commencé dawal ak léegi yàggul. Ñu faatee ko faatin bu doy waar, bu metti, bu barbare bii ci Mali. Wax dëgg Yàlla di lu metti nag. Bii mooy ñeenteelu chauffeur nag, Alaaji Mansour.
Ñeent.
Ñeenteelu chauffeur boo xam ne rey nañ ko ca Mali. Bii ñu ngi ko reyee à 100 kilomètres Bamako. Kenn ki ñu ngi ko reyee 17 kilomètres Bamako. Keneen ki ñu ngi ko reyee 80 wala 60 kilomètres Bamako. Keneen ki ñu ngi ko reyee 150 kilomètres Bamako. Te ñëpp ay chauffeur sénégalais lañ.
Waaw. Alors suñu gouvernement yi tey bu ñu doon taxaw ci jéem a saafara yu mel nii, lan nga yaakaar ci ñoom ñu taxawee ko?
Waaw, xam nga man dama yaakaar ne ñoom dañoo ragal Mali wala dafa am lum leen sexal, parce que dama mënul nangu sa doomu dëkk di dugg cim réew ñu leen fay rey. Te yow seen ministère, seen ministre du tutelle bi nga xam ne tey mooy ministre bi yor wàllu transport, du ci addu, du ci wax, du ci yëy yaat. Léegi nag ñun ñu jéggi ko, ki nga xam ne moo ko yilif ñu muy le président de la République, monsieur Macky Sall, moom la ñuy wax ne ko doomu Sénégal yi ñu ngi bëgg a jeex Mali ci ay rayu mat tey, ci ay ray yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñun chauffeur si sonn nañ ci, tàyyi nañ ci, parce que Maliens yi nag dañoo am jàmm Sénégal. Ñun dañoo war a may jàmm seen dëkk.
Am nañ fi jàmm de, am nañ fi jàmm de.
Jàmm ak salaam lañ fi am. Ñetti poste leen di contrôler frontière ak Kaffrine ak Diamniadio. Ñun boo duggee Mali dañ lay contrôler, maanaam biir Bamako sax, maanaam mën nañ ne chauffeur sénégalais amuñ fa jàpp. Guddi gi nga xam ne dañ leen ko autorisé ñu koy daw, dañ lay jàpp di la laaj ay 5000 francs ki 10 000 francs yu ñu tegul fenn. Mais ñun suñu état lan la ñuy jariñ? Nit boo ko njabootee, surtout transport, nga xam ne ku ne xam na njariñam ci ab dëkk. Ñu bëgg koo bàyyi nag, sàgganee ko mu sooxee ba kenn du wax. Lii barki démb la am. Fii may wax ak yow, denc nañu xale bi, yemale nañ lépp benn fan muy tey. Loolu nekk lu metti, nekk tiis, ñëwati nag dal suñu kaw.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, te ñoom Maliens yi, bu ñu ñëwee Sénégal, jàmm lañu fi am. Am na sax ay communes yu mel ni ay Sandiara, dañ leen fa aménager benn port sec boo xam ne duñu fa yëg lu dul jàmm ak salaam. Sénégalais yi mënuñu ko am Mali.
Kaolack am nañ fi espace bu ñu leen aménager. Sandiara, maire Sandiara, wax dëgg Yàlla, man maanaam képp koo xam ne yaa ngi Sénégal wala képp koo xam ne yaa ngi Mali, waroon ngaa bàyyi xel ni mu bàyyi xel Maliens yi, ba ñu jéem a waxtaan ak état wu Mali, ñu jox ñu sunu gëdd, jox ñu sunu cër. Alaaji Mansour, lu tax mooy tey boo xoolee maire Sandiara, taxawaay bi mu am ci transport, man dama ne bu ko état wu Sénégal amoon, ñun ñu noppalu. Parce que waxuma la dara, mais fu Maliens yi doon taxaw ci kaw tali bi, fexe na ba wutal leen port sec. Nga ñëw tey fu mel ni Zac Mbao, Grand Mbao, ñu utal leen fa parc boo xam ne parkingu plateau yi la ak parkingu citerne. Man sa Tamsir Ndiaye tey di sénégalais, aw ma benn sañ-sañ taxawal sama oto ci parking boobu 5 minutes. Sañu ma ko, du ma ko def te duñ ma ko may. Waa yow, nan lañ lay maye lool ci dëkku jàmbur? Yow mi ko maye, boo génnee ca sa dëkk dem ci dëkk kooku nga maye loolu nag, wax dëgg Yàlla, ay di jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu lañ ne la, fan lañ ko teg?
Wax dëgg Yàlla. Léegi chauffeur yi nga xam ne jot nañu leen rey foofu Mali, toll ci ñeenti chauffeur, ci wàllu enquête ak ci wàllu ndàmpaay, mujjul fenn pratiquement.
Mujjul fenn te dégguñu ci lenn. Waxuma la ndàmpaay ak enquête, Alaaji Mansour, li gën a tuuti te nekk loo xam ne ab jullit na ko ci digganteem ak moroomu jullitam mooy mu dee nga dem jaale ji ko. Am njaal am ñooñu amuñu ko. Ibra Seck, ñun ay mbokki chauffeur am ak moom bi nga xam ne tey mooy jaajiwaat bi, ñun ñoo ca góorgóorlu ba kenn ku nekk ci ñun yëkkati ci jibaam, ñu dem yóbbu ko seen waa kër. Te tey Ibra Seck dee woon barki dem moo njaay, dëkk Pire, di xale bu ndaw, moo nekkoon tey loxo seen waa kër. Bi ma yeggee, man dama am lu ma naqari parce que way juróom bët yi gisatul.
Allahu akbar.
Moo nekkoon ku doon liggéey di indi di jox seen waa kër. Tey jii nii ne dañ ñun ñu koy jooy noppeeguñu, ñu yóbbooti Assane Diam yi nga xam ne tey xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la.
Wallahi.
Loolu nag état wu Sénégal moo ci am wàll, moo ci am part, parce que ñun li ñu mën mooy liggéey yi, jóg di liggéey yi, mu defi la neen defuñu ko.
Dëgg la.
Léegi nag buñ jógee di liggéey di dugg Mali ñu ñuy rey, ñun liñ mën a wax mooy chauffeuru Sénégal yëpp ñoom ñoo war a paralyser système mu dugg Mali. Ñu am taxawaay bu mat sëkk ba état wu Sénégal xam ne chauffeur si li tax duggatuñu Mali, lu tax ñu lànk dugg Mali mooy dañ fay dugg ñu leen di rey. Suñ ñu mënula aar nag, ñu yem suñu dëkk, wax dëgg Yàlla. Parce que nag bakkan du foo te bakkan du jaay de, te bakkan benn la.
Kon dafa mel ni yéen chauffeur Sénégal yi, corridor bi pratiquement amul leen njëriñ ci wàllu kaaraange.
Gisuñ ci benn njëriñ. Waxuma la dara, mais amoo salaire bu baax, fa nga jëm amoo fa jàmm, fi ngay jógee amoo fi jàmm. Ñun fi ñu dëkk amuñu fi jàmm, Mali gi ñu jëm amuñu fi jàmm. Waaye léegi kon nan la ñuy def? Te jàmm nag, wax dëgg Yàlla, ci la lépp xaj. Ab liggéey boo ci amul jàmm, da ngay préféré dem toog sa kër. Soo amul dara it nga gis sa njaboot.
Waa léegi
Xam ne Assane mi nga xam ne nouveau breveté la, barki dem Ndiaye la breveté. Alaaji Mansour, ñu jël ko tey indil ñëw ab kees ne leen néew a ngi nii, mooy Assane mi fi déparé woon, mooy Assane mi fi jógee woon, demoon ba Burkina, dëpp chargé madd, ñëw war faa fay 1000, ñu ko fay laaj 30 000, bay waa Samba booy ñëw dal ci kawam. Loolu vraiment lu ñaaw la.
Lu ñaaw la, lu metti la.
Lu ñaaw, lu metti la. Juróomi bal dal nit, wax dëgg Yàlla, ku ko ñaawluwul, ah man xawma la ngay ñaawlu. État wu Sénégal nag li ko ci war xam na ko. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi recevoir ku ne. Ñu ngi recevoir ku ne, mais déggaguma fi fu chauffeur amee problème wala fu ñu rayee chauffeur, état wu Sénégal intervenir ci, wala mu am benn annonce wala benn déclaration buñ ci def. Teguñu ko fenn nag, parce que chauffeur ay citoyen tout le monde.
Ay sénégalais lañu itam. Waa syndicaliste yi Syndicaliste yi
Ay sénégalais pur et dur. Bu ñu rayoon doomu député wala doomu ministre, suba nga dégg fi wax ju mel ni jàmm.
Dëgg la.
Dama ne seen doom yi ñuy def ñu koy nëbbu, doomu jàmbur yi liggéey ñu leen di rey, nañu jéem a am taxawaay boobu ci nit ñi, parce que ñun ñoo leen fi bàyyi, ñoo leen fi teg.
Dëgg la.
Buñ mënul ci ñun dara, ñun ñu jéem lan lañ war a def, parce que nit boo ko falee pour mu taxaw la, pour mu am taxawaay ci sa dëkk la ak yow mi liggéey.
Dëgg la.
Bu nekkee ne nag ñun mënuñu am benn taxawaay ci ñun chauffeur, ngelawaay ñun chauffeur ñu xam suñu bopp, ñu ngi ciy waxtaan nag. Parce que lu ëpp tuuru te lii day bëgg a ëpp, Alaaji Mansour.
Waaw, mu ngi bëgg a ëpp moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi bëgg a ëpp.
Mu ngi bëgg a ëpp, parce que bii mooy ñeent ñoo xam ne balu fetal lañ leen dóor ñu dee. Bi mooy quatre chauffeurs sénégalais yoo xam ne balu fetal lañ leen dóor ñu dee.
C'est trop, c'est trop.
Léegi nag wax dëgg Yàlla moom fi ñu jëm, ah.
État waxul. Ñun chauffeur si nag, wax dëgg Yàlla, pesub kanam la borom a koy fajal boppam, te mën nañu koo faj. Niñ koy fajee, ñoo moom suñu oto, ñoo doon dem, ñoo ko téye, dematuñu jeex.
Waaw, te bu boobaa day nekk ma
Transporteur bu ñu forcé ñu lànk.
Te day nekk manque à gagner ci Sénégal, parce que woto yi Sénégal yi seen bopp la ñuy liggéeyal, mais bu ñu demee ba dematuñu, lépp oto yi malien yi ñoo koy daal di akimoo. Loolu daanaka ci ñàkk fayda la bokk.
Ah, ñoom day wax dëgg Yàlla, ñun li ñu mën ñu ngi koy def, mooy bu liggéey jotee ñu jóg dem liggéey.
Liggéey.
Mais aar leen ñu nag, wax dëgg Yàlla. Wala waxtaan leen nag waa dëkk ba, dëkk bi ki ko jiite ab militaire la. Yaakaar naa ni tey bu ñu amoon ay oto yoo xam ne dañuy def patrouille sax, ñu ne di ay ñu ne jàmm la, mais ab homme de tenue nga ñëw ci poste, mu def seulement simmi ay dàllam, wéer fetalam, wàccee lalam di tëdd, mais homme de tenue samba booy bu ko fa fekk ray ko, rayaale chauffeur ba fay yoonam ne woon.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te loolu nag mooy li ñuy dund Mali, mooy li fa am. Fii buñ fa ñëwee, li ñu war a fay mooy 1000 francs, mais da ngay ñëw ci poste war faa fay 1000 francs, ñu lay laaj 3000, teguñ ko fenn.
Jaaduwul, tegul fenn, arnaque la.
Madd laa wax, madd.
Arnaque bu bon la.
Oto madd ñëw ñu téye la fa ne la da ngay fay 30 000 francs.
Loolu jaaduwul, loolu arnaque la.
Léegi nag ñun jooy nañ ko, jooyati ko, jooy nañ ko jooy ba sunuy ronkoñ ci toll nii jeex na. Léegi nag yéen journalistes yi nga xam ne tey seen baat na ñun fu sunu baat àggul, mën ngeen a wax ak ñuñ mënta waxal, yéen lañ ko yor, parce que dama yaakaar ne tey gouvernement wu Sénégal, wax dëgg Yàlla, pour man xel chauffeur, parce que tey kii président de la République tey, man bi ma ñëwee Kidira ca déclaration ba, amoon naa yaakaar lool ci moom, parce que ba ma déggee mu ne Mali mënul di ñu dénk gasoil, di yóbbu gasoilam dëkkam mu gën a moins cher Sénégal. Kon kii wax dëgg Yàlla ñun bàyyi nañu xel. Mais ñeenti chauffeuru Sénégal ñu rayal la ko, dégguñu sa kàddu, dégguñu sa kàddu ministre, wax dëgg Yàlla.
Tey na xel.
Loolu ku ko rafetlu man dina ma jaaxal.
Jërëjëf Tamsir, ñu ngi lay sant bu baax.
Fii la ëppee, Alaaji Mansour.
Wallaay ñu kontaan nañu, Ndiaye Diatta, kontaan nañu.
Fii la ëppee, jërëjëf, kontaan nañ ñu nit, macha Allah, jaajëf.
Jërëjëf Ndiaye. Ok, Tamsir Ndiaye ñu doon waxtaan ak moom, transporteur la, nekk itam ci secteur bi, nekk chauffeur, yàgg dem lool Mali. Dégg ngeen ni mu ko waxee, ajuwul baamtuwaat. Xanaa interpeller suñu gouvernant yi, ñu bàyyi xel benn benn doomu Sénégal yi dee bitim réew. Barki démb gaal suux na diggante Tunisie ak Tugal, 15 bakkan yi Sénégal ñoo ci faatu. Yenn saa yi kenn dee fii, yenn saa yi kenn dee fii, benn benn yooyu ëpp naa xeeb, parce que bakkan du caaxaan. Yow mi ñu dénk réew, yaa ko war a saytu, surtout ki nga xam day dawal oto di jóge fii Sénégal di dem Mali. Sénégal ak Mali nekk benn, dawalkatu woto malien yi nekk fi Sénégal nekkin wu neex, jàmm, salaam, afiya, ñu jox la lépp loo xam ne seen ay droit la. Te ñoom sax yenn saa yi duñ def seen ay devoir. Bari na accident mortel yoo xam ni camion malien yi ñoo koy sabab fii ci Sénégal. Alors tous du leen ci fekk. Barki dem rek la ñu jàpp benn waxambaane koo xam sët la ci maam Khalifa, rey ko. La ñu indi comme lay mooy di ko tuumaal ay sàcc. Mujj gi ñu ñëw ci ay wàllu xeex. Seen nekkin fii sax amul kaaraange, mais teewul dañ leen ko muñal, supporter leen ko. Kon war nañu taxawu suñu ay doom yi dem Sénégal. Assane Dia dëkk wetu Tassette, miin naa loolu dëkk ba mu dëkk Tassette moom, li ko wër lépp ci ay dëkk xam naa ko. Doon liggéey, papaam faatu ci accident, mu nekk yaakaaru famille ba, dem Mali ñu rey ko noonu. Famille ba yépp sëngeem, sëngeem gu nekkul sëngeemu gàcce, bakken bu rot ñu fowe ko, askan wa yépp jaaxle. Ñu interpeller suñu gouvernant yi, dañu génnee ko suñu ay doom, parce que ñu ngi souffrir ca Mali. Jaa ngeen jëf ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo, seen ay commentaires. Toujours ñu leen di ñaanaat ngeen gën a abonné MMD Média. On est là pour vous. Jaa ngeen jëf.